Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, Seydina Imaamillahi al Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal njabootam gi nekk ci biir suuf yëpp, te Seydina Isa Ruuhullaahi nekk ci bopp njaboot gi. Di ñaanal sunu xalifa El Hadji Seydina Baye Abdoulahi Thiaw, mu yàgg fi lool te gën a wér, ak njabootu Seydina Limaamu gi nekk ci kaw suuf yëpp. Yàlla suturaal leen, dolli seen wërsëg, dolli seen wér. Di ñaanal soppee jàmm laay am New York, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu ne, di leen baal àq te di leen sàkku si yéen ngeen baal ñu àq. Di sant Yàlla bu baax a baax ci ay dogalam. Seen mbokku taalibe Seydina Mandione Laye fas yéene wax tuuti rek ci ay kàddu yu néew, fàttali sunu bopp, fàttali leen, ndax Yàlla moo waxoon yonente bi ni ko del fàttali, ndax fàttali dina jëriñ jullit. Moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bam ñu andilee xeeti jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla gërëm, ndax Yàlla moo wax ni wama umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin, digalu mu leen lu dul ngeen jaamu ma jaamu gu sell. Te jaamu gu sell googu nag, na ko Yàlla bëggee, Seydina Limaamu rek moo ko xam. Moom la riñaanoon dem fa boroomam, boroomam tànn yëgën jox ko, mu ñëw andil ñu ko. Lenn ci yooyu nag lañ bëgg a waxtaanee ak yéen, muy ñaari baat dong, muy diggante yaakaar ak ragal. Ndax ginnaaw ba say julli matee, say woor mat, natt asaka ya mat, nga aji màkk ca banka manee, benn ñaari xeetu jaamu Yàlla mooy des, te ñaari xeetu jaamu Yàlla yooyu xol moo koy def, muy yaakaar ak ragal. Ndax di nga yaakaar, naka Mamadou Laye Ndiir waxee ni man damay way Limaamu Laay ngir ka yaakaari ak ramu, bis ba nuy dem dama ragal Yàlla yaakaar Limaamu Laay. Dégg nga Mamadou Laye Ndiir loolu mu way, boo demee ci Alquran sootul Xijira, da nga fay fekk borom bi subhaanahu wa taala naan nabbi ibaadi anni anal xafuru rahim wa anna azabi huwa al azabul alim. Mu nu yow yonente bi, waxal sama xeet, waxal xeet wi ne leen man mii de aji jéggale laa te ku bëri yërmande laa. Waaye boo leen waxee loolu ba noppi, wax leen ni leen sama mbugal, mbugal mu metti la. Moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñu koy junj ci xutba bi, ma ngi ñu naan duumu alal xushuu'i wal xuduu'i wa tawaadu'i. Yéen samay taalibe, sax leen ci ragal ak toroxlu ak suufe suufelu, te ngeen ragal Yàlla te ragal mbugalam, te ngeen yaakaar yërmandeem ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom Seydina Limaamu la la ca teg, ndéem yéen a ngi julli, ndéem yéen a ngi matal waxtu julli juróomi, di woor weeru koor, dina azaka, di wax laa ilaha illallah. Loolu nag bu mu tax ngeen wàkkirlu ci seeni jëf, nekk leen rekk diggante ragal ak yaakaar. Ndax loolu ay xam-xam la yoo xamante ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko xam, moo ko mën a jàngale. Ndax démb ba mu weexee jàng nañ ci ay xadis mu wax ni amul benn doomu aadama boo xamante ni jëfam mën na koo dugal aljana. Am saxaaba bu ko laaj ni ko ba ci yow sax Muhammad? Mu ne ko ba ci man mii, lu dul yërmande Yàlla. Ndaxte yaakaar mooy arrajaaw manzilatun azimatun min manazilil ubudiya wa hiya ibadatul xalbiya. Ndax yaakaar wàccuwaay la bu màgg boo xamante ni dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ni xol moo koy def. Wal xawfu kazalika manzilatun azimatun min manazilil ubudiya wa huwa min ibadatil xulub. Ragal tamit xeetu jaamu Yàlla la boo xamante ni jaamu Yàlla spécial la boo xamante ni bokk na ci wàccuwaayu jaamu Yàlla yi gën a màgg yi nga xamante ni xol moo koy. Di leen fàttali, di fàttali sama bopp ni leen mboolem xeetu jaamu Yàlla boo mën a def ci kaw suuf mënulaa dugal aljana lu dul yërmande suñu borom. Donte da ngay fanaanee julli, donte da ngay yendoo woor, na nga nekk diggante ragal ak yaakaar.
Ñaari sew-sew la yoo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala bëgg na jaam bi melowoo melokaan boobu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala li mu bëgg ci jaamu gi mooy su ne anawaa ñëpp dem, bu ne taxaw leen ñëpp taxaw. Li nga fay déggee mooy Yàlla yëg la bëgg yëg, ndaxte suba ñaari ràkk la, néew na torop, tuuti na lool, waaye boo xëree ba def ñetti ràkk amoo julli. Tisbaar ñeenti ràkk la, boo xëree ba yokk ci ñaar amoo julli. Kon lislaam li mu bëgg rek mooy su ne anawaa ñëpp dem, bu ne taxaw leen ñëpp taxaw. Moom yonente Yàlla boobu di Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamante ne alxuraan buy dox la, loolu la xam ba digal ñu loolu ni yéen samay taalibe bu leen musa naagu, lépp lu ngeen def ci muy xeetu jaamu Yàlla bu mu mënti doon, jàpp leen ni defoo leen dara, nekk leen rek diggante ragal ak yaakaar. Maam Babacar doomam ju tedd jooju daan na wax naan.